Salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akrami rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Démb ci waxtu wi rek maa la dëxaloon ne danaa ñëw ak yow ci julleeg boole, muy aljamu bayna salaatayni, boole ñaari julli yi. Ñaari julli yañ mën a boole nag duhut yëpp. Fuqahaaw yëpp dëppoo nañ ne suba ak tusubaar kenn mënul leen a boole ndax bokkuñu waxtu. Fuqahaaw yëpp dëppoo nañ ne tàkkusaan ak timis kenn mënul leen a boole ndax bokkuñu waxtu. Fuqahaaw yëpp dëppoo nañ ne gee ak suba kenn mënul leen a boole ndax bokkuñu waxtu. Kon daal lañ mën a boole mooy tusubaar ak tàkkusaan, lañ mën a boole mooy timis ak gee. Yii ku mu ci ñoom ñaar waxtayni mustarikatayni lañ, ñaari waxtu lañ, ñaari julli lañ yu bokkaale waxtu. Bu kenn ka jotee rek kenn ka jot na. Fu tusubaar jotee tàkkusaan jot na, mën nañ leen a boole. Yonent bi boole na ko ci lu dul benn illa lu mat weer. Fu timis jotee gexe jot na, mën nañ leen a boole. Waaye yeneen yu dul yooya ñaar kenn du leen boole. Li tax ñuy boole, danañ boole ci guddee ci Arafa, danañ boole ca Musdalifa. Yéen xajkat yi di xaji, xendu gi ngeen di xendu ji Arafa ca bisab juróom-ñeenteel ba, te bu ngeen fay xendu kenn sopput ci yéen ngeen xoor. Seen ngëneelal taxawaayu Arafa doy na koor. Ña taxawut Arafa nag, Yàlla du pertel nit ki ñaari yoon, mu ne yéen dem leen ngeen dabi ngëneelal Arafa ci xoor bis ba. Yonent bi ne ba ngeen ko wooree dana kafaara seen xatam ren mi ak seen xatam déwén mi lu ngeen ci def ci bàkkaar. Su ko defee kon nag, bis booba ñuy xendu Arafa ci bisab juróom-ñeenteel ba, tusubaar danañu fa fekk, tàkkusaan danañu fa fekk. Su boobaa nag boole googa ñuy boole tusubaar ak tàkkusaan, benn bu ci nekk ñi wàññi ko ñaari rakkaa, sunna la, yonent bi def na ko, wax na ko. Kon sunnatul qawliya la, waaye en même temps sunnatul fi'liya la. Moo tax bu ñu fa demee rek dañuy bàyyi bu tusubaar jotee rek aji nodd ji noddu, ñu julli ñaari rakkaa sëlmal. Buñ ca bàyyee ko julli ñaari rakkaa, tàkkusaan tamit sëlmal, boole wàññi ak boole. Foofa jamoo taqdim la. Jamoo taqdim bu ko fuqaaw yi waxee, benn baa jot waaye benn ba jotagut. Tusubaar jaa jot rek waaye tàkkusaan gi jotagut, nga mën a dëgg ci julli gi nga julli tusubaar, nga dëgg ci julli tàkkusaan. Naka noonu tamit Musdalifa danañ boole. Yaa nga noona bisab Arafa bi kat, foofa ngay nekk ci Arafa ba jant bi so, ba ñu door a kënu gi. Gaaya nag dañuy tëj buntu yi, kenn du génn, duñ bàyyi kenn génn. Buñ dooree kënu gi rek la ñu door a ubbi buntu ya nag, oto ya door a génn. Timis jot na waaye kenn du ko sañ a jullee foofa. Dañuy dem ba ca Musdalifa. Léegi-léegi mu xat, bala nga faa yegg mu guddi, waaye doo julli lu dul foofa. Loolu la Yonent bi santaane. Nga fa demee nag nga door a boole timis ak gexe. Da ngay julli timis ba pare ñetti rakkaa, door a jël gexe. Gexe nga wàññi ko ñaari rakkaa, mais timis moom kenn du ko wàññi. Foofa jamoo taaxiir la. Dangaa yéexe timis ba waxtoom nga paase muxtaaram ma, nga xam ne léeg-léeg ba nga fa yegg sax gee, léeg-léeg nga yegg fa 10 heures, léeg-léeg nga yegg fa 9 heures, ça dépend ak embouteillage bi rek. Timis la muy jot jot, Ak la muy paase paase, la muxtaar may gàtt gàtt, doo ko julli mukk lu dul nga yegg ca palaasu Musdalifa ba. Boo fa demee nag, ca ngay door a julli timis ñetti rakkaa, julli gee ñaari rakkaa, nga toog fa nag. Boo fanaanee moo gën, boo fanaanut tamit yàqut dara. Nga for juróom-ñaari xeer booy dem Minan ngir wàññi yoon, yaa xam. Boo ko bàyyee ba julli suba ba pare, jël juróom-ñaari xeer ya dem sànni ji jamratul Aqaba. Boo ko sànnee nag, xaaral ba julli suba. Boo ko sànnee ba pare nag, door a continuer dem Makka defi tawaaful ifaada. Boo ca bàyyeekoo, nga door a dem ca hôtel ba, nga sangu, sol sa yére Sénégal yi. Bu la neexee nga door a nag ñëw ci fanaan si ca Minan. Kon boole ngoog ci Musdalifa, wax naa la ko, boole ngoog ca Arafa. Waaye nag tekkiwut ne ñaar yi rek la ñuy boole, mën nañoo boole ci guddeeg taw. Mi ngi nii, dañoo julli timis dafa jot rek, bañ koy bëgg a julli, asamaan si rëdd aw xiin. Képp ku xam taw xam ne dana taw. Màndarga ma wane na ko, xiin wa wane na ko, dënn ya wane na ko. Su boobaa yilimaan ja na annoncé, wax ne kat dañoo bëgg a boole timis ak gee, nañ ko yéene xaale fii ci timis ji. Aji nodd ji noddu ca kaw, timis jot na, ñépp dégg ko, ña ca biteeg ña ca biir yëpp julli. Suñ sëlmalee tuuti rek, aji nodd ji nodd ca biir jàkka ja te wàccee ko, bu noddee rajo bi de, bu noddee rajo bi day trompé ña ca biti, foo ne gee jot na, fekk jotagut. Jot na ci ñoom ña ca biir jàkka ja, waaye jotagul ña ca nekk seen kër ya. Kon na ko noddu nànk ci suuf. Bu ko noddee ci suuf ba pare rek, su ko defee nag mu sëlmal, ñu juñe. Bu ko noddee ba pare rek, ñu julli nag gee ñaari rakkaa. Su ko defee nag, door a gaaw tasaaroo nag, nañ dem ñibbi. Buñ fa toog de, buñ fa toogee ba safax fàddoo leen fa, mooy ñu defaat fa une heure de temps ba xonq xonq yi jant bi sooyee woon, dem ba fàddu gisatuñ ko. Su boobaa kon danañ baamuwaat geexe ga. Te nag buñ de dañu gaaw nag soppandiku dem. Buñ demee nag ba safax fàddu, ci lañuy door a julli witar, ndax witar foofa lay door a commencé. Kon danañ boole ci guddeeg taw. Taw bi wane na ko, buñ boole woon ba pare nag, ñibbi nañ. Taw bañ doon séentu farut taw, yàqu dara, Yàlla jégal na leen ko buñ julli xat gee. Waaye naka noonu tamit nag, taw rek danañ ci boole, waaye a kay lëndëm ak ban moom danañ ci boole. Yàlla dafa dogal tawut sax, waaye tawoon na démb wala mu taw tey ci suba gi, Yàlla dogal dëkk ba yëpp wala maanaam quartier ba wala place ba ndox ma bëri lool, ma nga indone. Boole koog lëndëm. Su boobaa tamit sharia may na leen buñ julee timis gi teg ca gee, jël seen torsu yi nag, ñu mën a dem ñibbi ca kër ya. Lislaam diine yërmande la. Waaye xam nga ne ban boo xam ne dafa ànd ak lëndëm, nga xuus ko julli ci timis, xuus ko ñibbi, bëgg koo xuusaat julli ci gee, bëgg koo xuusaat ñibbi, yombul. Moo tax nag gis nga Yàlla defal ñu yërmande ak yolombal ca loola. Fuqaaw yi nag wuutee ne waaw, ban rek nag bu amee dafa ban waaye leel na, leer na, dëkk bi am na lampi courant, leer na naññ, waaye ban na, ndax danañ boole? Ñenn ñu ne ah kay mën nañ caa boole, ñenn ñu bëri ne kenn du ca boole. Lépp ci fuqaawu Maliki yi dañ ne waaw, ban rek kenn du ca boole. Lëndëm tamit moom kenn rek kenn du ca boole, waaye daal booloo gi ñëpp dëppoo mooy taw rek moom kenn dañ ca boole, lëndëm gu ànd ak ban dañ ca boole, waaye bu benn ba ñëwee bàyyi moromam ma kenn du ca boole. Banab kese mbaa lëndëmab kese kenn du ca boole. Kon aljamu bayna salaatayni ngoog, dañ ko def ci Arafa, dañ ko def ca Musdalifa, danañ ko def tamit ci taw rek, danañ ko def ci lëndëm gu ànd ak taw. Kon loolu ñu déggee ko ci. Beneen bi ci tegu tamit danañ ko def ci tukki. Yaa ngi nii yow mi may déglu ca gaaru ceer ba, bëgg a dugg ca horaire ba, yaa ngi fay dugg i côté 1h30 jëm 2 heures, bala ngaa yegg Tamba wala Touba wala Kaolack, jant bi sox, te wóor na la péng ne horaire bi borom du taxaw, du taxaw fenn na na ngeen julli. Kenn du ko wax ne ko may ñu julli tamit, buñ ko waxoon tamit du leen ko may. Sharia may na leen kon ñu julli tusubaar, buñ sëlmalee teg ca tàkkusaan, door a dugg ca horaire ba dem di dem tukki. Yow mi may déglu nekk ca ab moodu moodu aéroport ba, sa vol bi kat dañ laa convoqué, yaa ngi def sa enregistrement ba pare, ba ngay pare 1h30, vol bi war a départ 2 heures. Bala ngaa yegg Italie wala nga yegg France 6 waxtu la, wala bala ngaa yegg Maroc 3 waxtu la, wala bala ngaa yegg Amérique 7 waxtu la, Wala bala ngaa yegg Afrique du Sud tamit 7 waxtu la, wala bala ngaa yegg Màkka 8 waxtu la, jant ba day so. Sharia may na la nga julli tusubaar, boo sëlmalee teg ca tàkkusaan. Su boobaa tamit ñoom ñaar ñëpp nga wàññi leen, benn bu ci nekk ñaari rakkaa. Wala kay volu guddi nga am, dañ laa convoqué ay côté 7 heures, ba nga defee sa enregistrement ba pare, timis jot na, vol bi bala ngaa yegg fajar xar. Su boobaa sharia may na la nag nga julli timis, boo ca bàyyee ko rek teg ca gee, wàññil gee ga, waaye timis ja moom kenn du ko wàññi. Kon boole ngoog ca moodu moodu ba, noonu mu valable ca Musdalifa, valable ko ca Arafa, valable ko ca Tawba, valable ko ca lëndëm ga ak Tawba, valable ko ca kay tukki, noonu la valable tamit ci kiy liggéey. Koo xam ne yaa ngi dugg ci ab liggéey di ca soobu heure timis, bu sa loxo bi xasee jàpp dootul bàyyeeti li nga jàpp, da ngay opérer. Moo xam da ngay opérer bët mbaa ngay opérer biir ya, te commencé opération ba ci kanam waxtu wa jot nga naa julli ji, moom lislaam nanguwu ko. Wala yaa nga yore ab liggéey boo xam ne machine la, yaa ca taxaw di yëngal ak wala yaay taxal ak yaay fay, boo fa nekkul lu bari mën naa yàqu, ca ngay nekk ba fajar xar, sharia may na la jullil timis, boo ca bàyyee koo teg ca gexe soobu sa liggéey bi. Wala yow sax da ngay gontu, yaa ngi war a gontu ay 1 heure, 1 heure et demie jëm 2 heures, bala ngaa wàcc jant bi so, sharia may na la jullil tusubaar, boo ca bàyyee koo teg ca gee soobu ci sa ngontu li, bu jant bi sooyee tamit fekk yow julli woon nga. Waaye su fekkee nag da ngay teel a xëy, da ngay dal moodu moodu yi, 5 heures de matin ngay xëy, fekk nag yow bi ngay génn kër gi daanaka li teree suba jot 30 minute lay doon, hee doo mën a jullee gum suba. Suba moom kenn du ko julli fekk jotagut, kenn mayul la ko. Moom kay demal sa place ab liggéeyukaay ba, bu la fa julli fekkee nga julli, bu la fekkee ci yoon wi nga julli. Lii la la lislaam may, waaye julli fekk waxtu wa jotagut mayuñ ko kenn. Kenn du julli tusubaar fekk jotagut, kenn du julli timis fekk jotagut, kenn du julli suba fekk jotagut. Ndax julli ñaari waxtu ñaari tur la am, salaatul adaa'i ak salaatul qadaa'i, mais asalaatu qablal waxti amut ci sharia. Kon nag julli njëkk waxtu amut. Julli daal benn nga fay ko rek wala nga def ko ca waxtu wax. Waaye naan damay xëy kat, teel a xëy bala ma fee takk sama dàll yi bay def nangam nangam waxtu wa nangam, sharia dafa ne déedéet, xaaral ba suba jot nga door di ko julli. Jullil ci yoon wi wala nga jullee ko ca tabaarakallaahu place ba, bu waxtu wa jotee fekk la ci oto bi. Ala kulli haal, bala ngaa wàcc waxtu wi day fekk muxtaar ma dem. Na nga toogee ca oto ba rek kabaaral na nga manee, ngay junj rukkoo ya ca toogaay ba, junj sujjóot ya ca toogaay ba. Fattaqullaaha mastataatum. Fekkee dafa lay fekk na ca place ba, bu la waajee jël sa contrat bi ne ko ah sama diine dafa maa may waxtu yi nga wax ne kat moom laay war a liggéey si heure sàngam dafa ma fiy fekk, te sama diine dafa maa may ma war a julli te waxtu wa, kon may ma kat 3 minutes mbaa 2 minutes wala 5 minutes, nga seet sa waxtu wa heure ba la muy doon ci ay minutes, nga wax ko te damu dëggu ci yow ne ko danga ma koy may, fi la may fekk ma julli ko, mën a continuer liggéey ba. Bu ne mayuma la ko, ba ko bàyyil, bàyyi ko liggéeyam ba, Yàlla dana la jox lu ko gën. Mbubbam àdduna kenn du ko daaxee mbubbam diine. Diine bu yàqoo nga yàqu yàqule. Àdduna bu yàqoo, loolu la Yàlla namoon. Àdduna kenn mënu koo jagal, Yàlla namut mu jag, lu Yàlla namut mu jag, ku ko mën a jagal? Waaye naan bëgg bëgg lu yomb, naan dangaa war a bàyyi kon maanaam waxtu wa saa yoo demee fay, ku la ko wax, ku la ko lebal ba nga koy fay. Waxtu wa bu jotee fekk na la fa kay, jullee ko fa, waxal ak sa patron ne ko sama diine moo ma may ma jullil Yàlla ca waxtu wa. Boo ma ko mënee may baax na, su la ko mayut Yàlla dana la boole ku la ko mën a may nga ba ko. Yàlla dana la jox liggéey bu ko gën. Nekk fi naan may wut beneen liggéey nag, bu ma ko xamee door a bàyyi bee, doo xam mukk li nga yor, fekk bàyyi woo ko doo jot li nga war a jot. Wërsëg ñett la, dafa am lu nekk ci sa mbagg mi, lii nekk ci sa conc li, lii nekk ci sa ténk li. Ténk li la cay feeñ mu nekk ca 20 rek la, conc la 200 a fa ne. Waaye nag mbagg ma 2000, 2 million, 2 milliards. Waaye boo joxe wut 20 ya nekk ca ténk ya, 200 yi conc yi du wàcc de. 200 yooya bu wàccut, bu ko defee tamit 2 millions ya wala 2000 ya nekk ca maanaam mbagg ma du mën a wàcc tamit ca conc la, war koo mën a rempli. Kon li ñu Yàlla joxagut nañ ko gën a hóolu ci li ñu Yàlla jox, ndax newoon nañ fu gën a ruqe, mënuñ dara te dara tardewut.
Kenn ko ne ci ñu nekkoon nga sa biiru yaay, jël fa logement wu 9 mois, kenn laaju la caution, sa luyaas ba tardé wut, yaa nga foofa, sofaas bi bu soxlaa mu tàng mu tàng, clim bi boo bëggee mu sedd mu sedd, benn facture fekkul la fa, sa lekk ma tardé wut, sa naan tardé wut, mënoo jooy, mënoo wax, mënoo dara. Kon bu la Yàlla génnee foofa indi la fu yaatu fii, nga mën a wax, am kartan, mën a bind, mën a téléphone, mën a def say pexe. Waaye bu ne la fàttewuma la, nga war koo mën a gëm, ndax nekkoon nga fu gën a ruqe, sa dara tardé wut. Waaye nag suñ feebar yépp mooy maanaam gëmadi Yàlla rek, ak lu nar a yàqu ñu féetale ko diine ja. Loolu nag Yàlla du ko nangu. Ku bëgg a jël sa mbubbam diine di ko daaxee sa mbubbam àdduna, sa mbubbam diine dana yàqu ba pare te sa mbubbam àdduna du jag. Àdduna kenn mënu koo jagal. Yàlla namut mu jag. Yàlla bu namoon àdduna jag, ku ñëw ngay sof waaye doo sos. Waaye Yàlla namut mu jag, moo tax ku ñëw da ngay sos. Yaa fi newoon sa baay sonn, takkaay soxna, am doom, nga juddu ci nekk xale, jàng raam, jàng wax, mën a dox, dema dem ba takk soxna, sa baay génn àdduna. Yow mooma nga nekkat ca sosaat ki ngay takk soxna, doom juddu, mën a jàng, mën a raam, bu demee ba mën a takk soxna nga dee, mbaa bala nga caa yegg mu dee, kooku ñëwaat commencé waat. Waaye Yàlla bu namoon àdduna jag, fi sa baay xem ngay commencé, fi nga xem sa doom commencé fa, fa mu xem sa sët ba commencé fa. Waaye ku ñëw ngay tàmbali bees, jaar ci ëmb, toqantal ma niyu lumbu suux, def la nga fa def, jaar fi nga jaar, commencé jàng raam ak dox ak dox taxaw, dem ba takk soxna, sampu kër, dee. Sa doom ñëwaat tàmbali waat bees, sa sët bi ñëw tàmbali waat bees. Lu ñuy tàmbali kañ lay mat? Yàlla bu namoon mu jag, ku ñëw ngay sof waaye dootoo sosati. Waaye ku ñëw da ngay sos rek, kenn sofut. Kon mbubbam àdduna bu yàqu xam na yàqu, waaye mbubbam diine ku ko yàqu da nga yàqule. Kon bépp liggéey boo nar a yàq sa diine mu nar caa yàqoo ba ko, Yàlla dana la jox ku ko gën, dana la jox lu ko gën. Loolu la lislaam gëm. Saxaaba yaa ngi nii, ba yonent bi wootee gàddaay muy farata, ni julli juróom nekkee farata la gàddaay nekk woon farata ci njëlbeenu lislaam. Kañ la tëju? Keroog fathu Màkka ne laa hijrata ba'dal fathi. Waaye gis nga ba mu wootee gàddaay mu nekk di farata, saxaaba yaag seen magasin yaag étage yañ tabaxoon ak seen tool yaag lépp lañ fa bàyyi, fekk yonantu ba ca Madina di bokkaate néeg, ñenn nga dëkk ca peron wu jàkka ja, amuñ fu ñu bàyyee, ku desal reer jox leen. Diine taxaw, intérêt diine taxaw, intérêt àdduna taxaw, ñu sànni fële intérêt àdduna, jël intérêt diine. Kon diine ak àdduna buñ taxawee da ngay comparer, buñ taxawee rek lii di diine, lii di àdduna rek, sànni la àdduna jël diine. Walal axiratu xayrun laka minal ula. Kon loolu la lislaam wax. Waaye naan may jàpp liggéey bi kay, su ma xamee beneen ba ko, doo xam beneen ba yowmal qiyaam. Li nga yor fekk sànni woo ko, doo am beneen. Yi fi caaxaan rek la. Yàlla ma la joxutoon liggéey mënu laa jox beneen, ndax dafa laa waxoon ne boo bàyyee bi du ma la jox beneen. Loolu lépp ñàkk gëm Yàlla la. Kon fonk leen seen diine yi, bu leen ko caaxaanee. Diine ja bopp ba mooy diine, bopp ba mooy julli. Kooko dagg diine dee. Asalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diin. Nañ ci bàyyi xel. Kon nag man ngaa boole booy gontu, fekk tusubaar jot na, nga boole ko tàkkusaan door a gontu ji. Man ngaa boole bu dee liggéey guddi la, timis jot na, nga boole ko gexe dem liggéeyi. Waaye nag bëgg ne maa ngi xëy, waxtu wa jotagul naa julli, sa julli ga tudd dara. Naa bàyyee bàyyi ba mu paase ma door di ko julli, bàkkaar bu rëy rek moo nekk sa kaw. Médecin yi seen xam-xam dafa limité wu. Bu ñu la bindaloon garab benn suba benn ngoon, da nga ko respecté. Buur bu day ni Yàlla bindal la garab bii, jël ko suba, bii tusubaar, bii tàkkusaan, bii ngoon, nga boole yëpp jël ko ndoor, da ngay gën a feebar. Moo tax nga julli te julli du la jëriñ dara, du jeex. Wala Yàlla na jël ko suba, jël ko midi nangam, nga bàyyi ba 1 heure nga door di jël bële, bàyyi ba 4 heures nga door di jël bu ngoneen ba, du jëriñ dara, garab ba du la jëriñ dara. Moo tax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari, balaa mën a xam na fekk maanaam inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta gunge ko. Bu ko gungewul rek loolu du mën a am. Waaye yaa ngi ne julli yëgoo dara, yaa ngi julli tey nga gën a mën a fen, tey nga dàq mën a sàcc, yaa ngi jël ordonnance bi, mais da nga koo jëlee ni la ko Yàlla joxee wut. Loolu nag boole jullee ca la bokk. Yow commerçant bi may déglu, yaa ngi nii soo sañoon di jaay prix détail, voyagé ko Siin wala nga voyagé Dubaï, ñëw nag ndeysaanam def ko prix en gros. Waaw, yow nag nga bëgg a jël nag prix en gros di ko jaayee Yàlla rek, boole tusubaar ak tàkkusaan def ko en gros jaay ko.
Boole timis ak gexe def ko en gros jaay ko, du baax. Prix détail moo ëpp bénéfice prix en gros, ndax dégg ko buy détail mën naa la ko jaayee 8000, bu dee prix en gros la mën naa ko def 6000. 2000 yooyu xam na fu mu xaj. 2000 yooyu nag mooy julli waxtu, julli ya ca waxtu wa ak am solo, nañ ciy bàyyi xel. Kon nag boole ba tey ki feebar, ndeysaanam biiram day métti, tusubaar jot na, biir bi naareel da koy daane heure boobu ba jant bi di so, ba jant bi di so. Wala kay biir bi daal bu 4 heures jotee rek mu déclenché ba jant so. Sharia may na ko bu jullee tusubaar ca 3, ca ay côté 2 heures, bu paree mu teg ca tàkkusaan. Su ko defee nag, bu ko biir bi daanee fekk julli yoon na, bu ko daanee xaatut bëgg nañ mu baamu xaat tàkkusaan ji. Wala dafa amee feebaru neer, ngoon rek la koy daane, xam na heure ba, te waxtu wa bu fi xaaree du mën a julli waxtu wa. Kon bu jullee tusubaar mën naa yóbbuwaale tàkkusaan ja. Su fekkee guddi gi la koy daane, bu jullee timis mën naa yóbbuwaale gexe ga. Yooyu yëpp sariya may na la ko. Wala may na la timit su fekkee da ngaa nekk koo xam ne da ngaa feebar, bu tusubaar jotee nga jug julli boole ko jàpp, tàkkusaan jot nga jug julli, sa julli ga dafa métti, du jug baag toogaay baag dafa tiis ci yow, may nañ la nga yéexe tusubaar, bàyyi bàyyi ba côté 4 heures jëm 4 heures et demi nga door a julli tusubaar. Boo sëlmalee takkee tàkkusaan, def lu ñu tuddee jamoo suuriya. Jamoo suuriya daal kenn ku ne nga ko dugal ci waxtoom wa. Da ngaa dugal tusubaar ke dara ñeeru muxtaaram ma, dugal tàkkusaan ke njëlbeenu muxtaaram ma rek. Kooku moom koo xam ne sax dafa jàpp ci liggéey boo xam ne bu ko bàyyee lu bari yàqu, may nañ ko ko. Koo xam ne tamit feebar na, jug ci ñaari waxtu yi, benn bu ne mu julli ko ca waxtoom wa dana tiis, mu ne kon naa jug wenn yoon wi rek julli leen ñoom ñaar, mën a gën a féex, may nañ ko ko. Mu bàyyi ba 4 heures et demi yooyu rek mu door a jug julli tusubaar, bu sëlmalee takkee tàkkusaan. Yii yëpp sariya may na ko ko. Kon sariya diine yërmande la dëgg-dëgg daal, sariya diine jàppandal la. Ku ko bëgg a xenu di ko jang-jangee rek, yow da nga daanu, moom nag du daanu mukk. Kon wax naa la salaatul jam'i, wax naa la salaatul xasri, damay ñëw ak yow nag ci salaatul jumuati. Julli jumaa ngi nii, julli la goo xam ne gu bëree bëri ngëneel la, ndax jumaa xeetu yonent Yàlla Muhammad rek la ko Yàlla jagleel. Xeet ya ñu jiitu woon amuñu woon jumaa. Jullig jumaa Aadama amu ko woon. Julleeg jumaa yonent Yàlla Noo amu ko. Yonent Yàlla Ibrahima ak nitam ña amuñu ko. Yonent Yàlla Muusa ak nitam ña amuñu ko. Jullig jumaa daal ñun rek la ko Yàlla jagleel. Comme ni ñu Yàlla jagleelee tiim, waxtu wi jot nga tiim, comme xamoo ndox moo jàppee wala xam nga ko waaye mënoo koo jëfandiku, waa kay ñun rek ko am. Xeet ya ñu jiitu woon xamuñu woon tiim. Comme ni ñu xamee musiba dal ci kenn ci ñun, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, ñun rek ñoo ko am. Baat boobu yonentu Yàlla Ibrahima la muy foor xamu ko, yonentu Yàlla Muusa li muy foor xamu ko, yonentu Yàlla Adama xamu ko, yonentu Yàlla Yaquba la muy foor foor amu ko. Moo tax ba ko mbir mi dalee, bu amoon inna lillahi wa inna ilayhi raji'una lay waxee, dafa rek waa safa ala Yusufa, li ma amul inna lillahi moo tax mu wax loola. Xoo naa sama njàqare ci Yusufa. Ñun rek la Yàlla may waxtu julli jot, fu mu la fekk rek di jàkkaay Yàlla nga julli ko fa. Sa bureau bii boo fa jullee wér na, waaye boo demee ci jàkka ja moo gën. Sa tool yi boo jullee wér na. Naka noonu sa yoon wi ngay tukki, yoon wi fekk la nga wut place bu laab julli fa wér na. Xeet yi ñu jiitu woon jàkka ya rek, fu ñu jullee fu dul jàkka ya wérut. Asaka joo génnee, Yàlla na jox ko sa moromam nit mu lekk ko ma fay, ñun rek ko am. Bu njëkk ba gaa yi buñ génnee woon asaka, nitu yonent Yàlla Ibrahima yaag Muusa ak ña ca aju, dañ koy teg ci bayaal, ngelaw ñëw yëkkati ko wala safara ñëw lakk ko, ñu xam ne Yàlla nangu na ko. Kon li ñu Yàlla jagleel lu rëy la. Loola nag bokk na ca jullig jumaa. Jullig jumaa nag teel nañ koo jagleel yonent bi boo ma nga Màkka, waaye jekku wutoon ngir mën koo taxawee. Moo tax gouverneur am ba mu yónni woon fale muy Musaa bin Umayri, mu demoon Madina di jàngal nit ña, moom mooma ba décret jumaa wàccee rek, yonent bi yëgal ko ko, ci la commencé moom defar jàkkaam di julli bisab jumaa. Waaye yonent miñ ko digal kat ma nga Màkka, mënta julli jumaa. Moo tax ba muy def gàddaay ñëw ba ci wenn xuur wu ñuy tuddee Raani Taawu, maam Xalifa wax na ko ci Hamsiya, fa la ko julli jumaa fekk nag mu taxaw foofa julli jumaa ci ndend gi. 100 nit daal ñoo nekkoon ca gannaawam. Lim ba boo ko seetee passé wut 100, ñoo julli ca gannaawam. Jumaa gi njëkk a taxawal, 100 nit la ñoo ko njëkk a taxawal ca gannaawam. Moo tax buñ la laajee ci sariya ana ban ponk Ana ban farata? Mooy farata boo xam ne xeetu yonantu ba ñoo ko njëkk a def yonantu ba neel jullig jumaa, jullig jumaa daal xeetu yonantu bii di Musab moo ko njëkk a def yonantu mii di kilifa xeet wi. Wax nañ ko ko, waaye booba jékkoo gut ko woon, ba mu ñëw ba ci yoon nag la door a xam sécurité yi mën a julli jumaa. Kon julli jumaa lu bari ngëneel la. Julli la goog mooy feet ak julli ñi ci julli. Yàlla ku baax la, dafa ñoo digal julli, ñu commencé samedi, dégg nga ko, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, mu kontaan ki ñun ne suba may naa leen ko muy seen feet, muy àjjuma. Moo tax àjjuma muy feet ak julli ñi ci julli. Moo tax bis booba bu jotee ilimaan julli ko ñaari rakkaa, yeneen ñaari rakkaa yi mu remplacé ko ab discours buy wax la xew ca jamono ja, wax ko jiite leen, su ko defee sëlmal ñëpp tasaaroo. Moo tax discours mënu caa ñàkk, faaw ñu wax ko. Naa la wax discours ba ni ko Malik gisee, mën nañ ko wax ci arab wala mënuñ ko caa wax ak lépp naa la ko wax. Kon julli jumaa ngoog mooy feet ak julli ñi ci julli. Julli jumaa nag mooy suñ feet ñun jullit ñi. Yonent bi daan toog ba si yàgg mu ne ñun de ñoo mujj ñoo njëkk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yahuud yi seen feet samedi la, nasaraan yi seen feet dimanche la, ñun jullit ñi suñ feet àjjuma la. Yahuud yi lu tax ñu jël samedi? Dañoo waxoon ne waaw, Yàlla moom kañ la commencé bind àdduna? Ñu ne leen bisab dimanche de la commencé bind àdduna. Kañ la pare? Ñu ne àjjuma. Samedi nag ñu ne defut dara. Ñu ne ah, nahnu abnaa'ullaahi wa ahibaa'uhu. Ñu ne kon nag ñun dañoo mel ni doomi Yàlla ak i soppeem, dootuñ liggéey samedi, tànn bis booba muy seen ab feet, duñ ko liggéey. Moo taxoon Yàlla nag nattu leen, bis ba bu jotee rek mu bëril jën ci ñoom, waaye nag te tere leen ko bañ ko mënta muñ, ñu dem di rëbbu jën ya, Yàlla soppi leen ay golo. Te waxoon naa la ko, mooy ña nekkoon ca xur wu ñu tuddee Aylatu, Yàlla yónni woon ki ñoom yonentu bu ñu tuddee Daawuda. Waaye gis nga waa nasaraan yi ñoom tànn dimanche, ndax bisab dimanche la ñëwoon ci yonentu Yàlla Iisaa ne ko dañoo bëgg nga wax sa borom mu ñaan mu wàcceel ñu benn taabul buy def ñam. Hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maa'idatan mina samaa'i takun lanaa iidan li awwalina wa aaxirina wa aayatan minka. Bañ ko waxee nag, yonentu Yàlla Iisaa jàpp gannaaw ba mu leen dànkaafoo, ñu ne ko mënta ñàkk, ñaanal bu ñëwee dañ gën a gëm. Mu xam ne nag buñ ko weddee dañ xalku. Mu ñaan rek gis ñaa aw niir, taabalu ñam wa nekk ci diggante ñaari niir wi wàcc, mu nekk ñaari jën yu rëy rëy rëy, amut yax, mu wàcc ci seen kanam, mu leen lekk leen waaye bu leen denc, bu ci kenn siise kenn, ñu ñàkk ak ñi xam ñëpp nañ ci yem. Bañ ci commencé siisante, commencé dencante, ñam wa dem. Te waxoon na leen ne leen kat bët bu set mu ñëw, ni man noog salwaa meloon ki nitu yonentu Yàlla Muusaa la mel ci yéen, xamul joxe dépasse, bët bu set mu ñëw. Ah, ba ñu jëlee condition ba mu leen waxoon, respecté wuñ ko rek nag, ci la leen Yàlla xalak, weddi nañ ko, soppi leen ay golo ak ay mbaam xuux, ñi mujj xal ko. Bis booba bisab dimanche la woon, moo tax ñu tànn dimanche mu nekk seen feet. Ñun nag ñoo mujj waaye ñoo njëkk, ndax kat àjjuma njëkk samedi, kon suñ feet gi njëkk seen feet ga ñoom yahood yi. Àjjuma njëkk dimanche, kon suñ feet gi moo jiitu feetu nasaraan yi tamit. Moo tax kon feetu jullit ñi mooy àjjuma, ndax mooy feetu jullit ñi ci julli. Feet la gu rëy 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 rëy, Yàlla jagleel ko yonantu bi, jagleel ko tamit aw xeetam. Mu diglu ngi sa nañ ci julli, nañ ci julli àjjuma. Alquran digle na julli ak àjjuma ci yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lissalaati min yawmil jumuati fasaw ila dikrillah wa zarul bay'a. Kon aaya la ju tegtalee bu àjjuma jotee ñi nañ dem julli ji, nañ bàyyi njaay, sababu nusool bi njaay la woon, waaye nañ bàyyi bépp liggéey bu ñuy soxlool walis jumaa rek yóbbuwaale na ko. Xadis wax na ko, yonent bi nee na inna Allaha qad kataba alaykumul jumua fi maqaami hada fi saati hadihi, di bu ko defee nag fi shahri hada fi aami hada ila yawmi alqiyamati, man tarakaha min xayri usrin maa imamin aadilin aw jairin fala jamaa Allahu shamlahu wala burika lahu fi amrihi, ala wala salaata lahu wala xajja lahu, ala wala birra lahu, ala wala sadaqata lahu. Kooku yonent bi wax na ko, Muslim, Imaam Ahmad, ñëpp andi nañ ko, bokk ci xadisu Ibnu Mas'ud ya. Yonent bi ne hee yéen jaami Yàlla yi, Yàlla farataal na ci yéen jullit àjjuma. Fii ma taxaw di leen ko wax, ci waxtu wii ma leen koy wax ci Arafa, ci weer wii ma leen koy wax ci weeru Tabaski, ci xat mii ma leen koy wax muy xatam xajatul widaa ba yawmal qiyaam. Ku fi bàyyi jullit àjjuma ci lu duhut benn nganta, ànd nga ak ilimaan ju maandu mbaa ilimaan ju jeng sax di, waaye boo ko fi bàyyi, Yàlla bu Yàlla dagale sa mbooloo. Ku fi bàyyi jullit àjjuma, Yàlla bu Yàlla barkeel sa mbir. Yonentooy wax ku fi bàyyi jullit àjjuma, Yàlla bu Yàlla nangu sa genn julli ak sa xaj, waaye tamit sa genn mbaax goo mën a def bu ko Yàlla nangu, sa sarax tamit Yàlla du ko nangu. Kon julli àjjuma foor na. Xam na riwaaye bu ne ku bàyyi ñetti àjjuma julli huloo ko, sànni nga sa gëm Yàlla ca gannaaw a gannaaw. Yow nga toppi ba nga tam àdduna xatam lëmm, 2 xat, 10 xat, mën ngaa wax xat yu limu jëmoo ca àjjuma ja. Nekk ci àdduna mi nga xam ne ñaar rekk la, àdduna ñaar rekk la, defa góoma defaata góoma rek. Loolu musiba la, du jag. Topp ay kayit. Kayit lan la? Kayitu xaalis. Xaalis mooy lan? Bu ñu la laajee xaalis mooy lan, ma ne xaalis daal du dara lu dul kayit yuñ juboo, kayit yuñ juboo rek la. Xaalis mooy kayit yuñ juboo. Sénégal yépp a juboo ne kayit gii 100 la, dañ cee juboo de. Kayit gii 1000 francs la, dañ cee juboo. Ñépp juboo ne kayit gii 10 000 francs la. Léegi-léegi nag ma wax nit ne ko kayit guñ juboo, boo ko toppee bam juboo di la ak say bokk, perte nga. Pourtant tey kayitu journal bi bu ci ñëpp juboo woon ne 1000 francs la tamit muy moom. Kon dañ cee juboowul rek. Kon xaalis du dara lu dul kayit guñ juboo. Kayit guñ juboo goo nag, bul ko topp bam juboo di la ak sa borom. Bul ko topp bam ñàkk laa juboowul ak say mbokk ak say xarit ak say soppe. Xaalis jërut ko, boo ko defee yàqule. Te moom dafa gore di maqaama wax na ko. Xarit la, soppe la, ànd ndoor la, mbokk la moo xam ne bala laa jariñ rek dafa laa sori. Waaye fekk mi ngi taqoog yow du la jariñ. Kooku dafa jar xaritoo. Loo fi xiif xiif, yore fi 10 million, feek génneewoo ca mu sori la, sa xiif bi du dàqu. Foog nga génnee ca neen jëm leen jënd li ma xañ. Moom mu dem, la nga yónnee door a ñëw. Boo fi rafle woon bay bëgg a dee, yore xaalis bu dul jeex te génneewoo ko ne nañ jënd yére joxe ko mu sori la, yére du ñëw. Boo fi rafle woon ba bëgg a dee ci waru waaye génneewoo xaalis ba, oto du ñëw. Kon moom dafa lay sori ba pare door laa fajal soxla. Waaye fekk mi ngi jege yow, lu mu takkoog takkoog yow, nga def ko sa kalpe bi, def ko ci sa compte bi, foo te mu jege la tamit dara. Jamaa maalan wa addadahu rek lay doon. Ayaxsibu anna maalahu axladahu, du jëriñ dara. Kon xarit bu bon la, bala laa jëriñ rek sori la. Te bala ngaa xam ne xaalis a bon, keroog boo deexee mooy première xarit bi lay njëkk a jàmb. Xaalis bi ci nga jëloon somp ko jënd ci portable ab 200 000, jënd ci sa montor bi 400 000, jënd ci sa lal bi nga tëdd 800 000, jënd ci sa oto bi 10 millions wala waaye wala sax 40 millions. Xoolal tey moom nam la njëkkee jàmbu. Xaalis boobu nga jëndee woon sa lal bi, lal bi ci nga deexee. Wallaahi keroog ba nga ca deexee, ku gën a xam xel ci famille bi ba mu njëkkee ñëw, wàccee leen ko lal bi. Waaye xam nga ne xaalis sa bon, sa lal bii nga jëndoon fonk ko, kenn du ki tëdd, xale yi sax duñ ki tëdd. Waaye tey keroog ba nga deexee ñi wàccee la ko. Duñ ca yem di, xaalis boobu nga jëloon tabaxee ko sa kër gi, luy gaa yi wax, génnee leen ko kër gi yóbbu ko ca morgo ba. Jeex na. Sa oto bii nga doon wax kenn du ko dawal, ci lañ lay far dugal. Mbaa ñu uti oto yi ñuy dugal soble yi, wala maanaam frigo yu kenn xamul, dugal la ca yóbbu la ca morgo ba, glacé la. Sa xaalis bii nga jëndee woon sa montor bi, bu xamoon ngor dee nga, dafa waroon a dee ba na doxati. Waaye gis nga muy continuer dox rek. Midi jot na dee nga, waaye moom yëgu ca dara. 1 heure jot mu continuer sonné. Sa portable bi bu xamoon jom, ni nga sonnee ci moom fonk ko, fu ne nga tëral ko, foo jëm ànd ak moom, ku sone nga wuyu. Boo amoon jom, boo dee day dee, waaye ma nga noonu, bari na ku yëg sa dee gi, sa portable bi la ko yëgee. Dee nga rek, moom mu continuer sonné rek, beneen waay jël ko. Waaye damaa woo sama waay ñaari fan dégg mu ne kooka génn na àdduna di. Loolu tax mënoo ko woon a jot, nangam ak nangam, portable la ñàkk jom. Kon nag dama bëgg a wax ne xaalis ku ko def xarit ba mu yàqal la sa digganteeg Yàlla, mbaa mu yàqal la sa digganteeg sa mbokk, perte nga. Kon jullig jumaa ngoog, yonent bi ñaan na ñaanam yu xir yi ci ku ko way gannaaw. Kon nag nañ fonk jullig jumaa, bu jotee luñ mën a ne nañ ko bàyyi dem di julli ci si jumaa ja. Bu ilimaan gi jubee baax na, mooy suñ sens. Bu ilimaan gi jubadee mooy suñ sens. Waaye suñu ilimaan ja kat dafa jubut, maanduwut, moo tax du ma julli gi jumaa. Xam nga bàkkaar de, loolu la yonent bi wax de, dañ ko taxawal ànd ak ilimaan ju jub ak ilimaan ju jubadi. Ndax kat nu ngeen mel rek, ilimaan ju mel noona ngeen xam. Kama takunuuna yuwala alaykum. Wallaay su ngeen baaxee, jub, ragal Yàlla, di wax dëgg, ma wutal leen njiit lu jub, lu ragal Yàlla, di wax dëgg. Su ngeen xamee, su ngeen fi nekkee du ngeen baaxu leen, jubu leen, ragalu leen Yàlla, ma wutal leen njiit loo xam ne baaxul, jubut, ragalut Yàlla. Kama takunuuna yuwala alaykum. Nit ku ne na nga mel, ki la jiite noonu lay mel. Ndax kenn la ci yéen rek kese, loolu rek la. Kenn la ci ñun, kuñ tànn ki ñun rek, kon nañ mel rek la mel. Su ko defee kon nag julli gaangoog, Alquran wax na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, nañ ko fonk. Bu ma fi Yàlla indiwaatee suba ci waxtu wi, danaa la indil dara ci ngëneelal juma, wax la xutba ya, mën nañ ko wax ci arabam, ci olof rek lañ ko war a wax.
Wax la ndax mën nañ koo wax ci arab, bu paree ngi teg ko ci olof. Loola lépp suba lay leer ci waxtu wi ci kartanal Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaami bi atamihi.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.